Leen ak jàmm ci seen site yi di vippeople.net ak VIP Info ngir am ay xibaar yu leer te dëggu. Su ngeen abonné ba noppi, bu leen fàttee bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo. Ñu dellu siwaat ci seen émission bi di Temps Show bi leen di indil récap de la semaine, maanaam li gën a fës ci ay xibaar ci fan yi ñu génn. Tey seen émission bi di Temps Show moo leen koy indil ci seen plateau. Ci sommaire bi nag, fi ñuy commencé mooy évaluation des politiques et institutions en Afrique. Suñu jógee foofu, danañ wax ci subvention 3 milliards yoo xamante ni nguur gi jagleel na ko école privée yi. Suñu jógee foofu, ñu dem fële ci États-Unis seeti Donald Trump, yan kàddu la yëkkati teg ko ci naataangoom bi di Kamala. Suñ fa jógee tamit, danañ dem seeti ji bataille rangée autour du troisième mandat boo xamante ni temps yi xew na ci suñu réew. Ba pare, ñu dem ci hausse des tarifs Illimix yoo xamante ni Orange teg na ko nit ñi. Balaa loolu, damay bàyyi suma naataango Nati Nabou, moom mi yor rubrique people bi, mu dal ak askan bi, nuyu ak les internautes de VIP People ak VIP Info.
Tange, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ma nuyoo mbokk internet vippeople.net ak vipinfo.net, ñu ñëw tuuti ci sommaire bi nga xam ne fas yéene nañ ko waxtaanee lu jëm ci wàllum people de la semaine. Ñu tàmbalee ko ci coowal cantaakun yi nga xam ne jamono ji moom it mu ngi def buzz ci net yi. Buñ jógee ci loolu, ñu daal di ñëw ci benn kawteef au bout de deux rapports sexuels, moom it dinañ ci gën a développé ci biir. Waaye bu ñu jógee ci loolu, ñu ñëw ci Thiamas. Thiamas moom it jamono ji mu ngi def buzz ci net bi. Buñ jógee ci loolu aussi, ñu ñëw ci Awa Maki, moom it benn Sénégalais bu nekk fee ca Beyrouth. Bu ñu paree ci Awa Maki, dinañ ñëw ci Jantal Mara, moom it buzz bi jamono ji yenu na ko. Waaye tamit ñu ngi tëjee ci people bi ki nga xam ne moom mooy Mohamed Niang, moom it fan yi yëpp jël na buzz bi, dinañ ci gën a développé, Tange.
Comme ni ma leen ko waxee woon, fi ñu koy tàmbalee muy suñu sukkandikoo ci publication rapport Banque mondiale bi mu génnee, li mu xam ne daal mooy évaluation boo xamante ni jëm na ci politique ak institution yoo xamante ni ci Afrique la nekk. Jàpp nañu daal kii di Rwanda moo nekk ci bopp bi, maanaam moo nekk en tête. Suñu sukkandikoo ci Rwanda boobu, ndaxte suñu xoolee note yu ko rapport bi jox, maanaam jox na ko 4.0. Suñu sukkandikoo ci Rwanda ci 4.0 yooyu, dañuy ñëw ci Sénégal bi nga xamante ni mi ngi féetee ci 3,7. Bu leen fàttee ni que rapport boobu nag mooy tax réewu Afrique yi mën a bénéficier wu ci ay prêts yoo xamante ni Banque mondiale da leen koy jox ci diiru janvier ba décembre. Ñu tuddee ko Association internationale des fonds. Donc jàppaleen daal évaluation des politiques et institutions en Afrique daal jox na Rwanda moo nekk ci bopp ji. Ku bëgg a xam lépp lu xew ci biir nag, da ngay dugg ci sa site bi di vippeople.net. Ma bàyyi Nabou xool lan la ñu indil ci information people, Nabou.
Waaw Tange, coow amatina ci diggante cantaako ni, ndax barki Démbo Njaay ci guddi la ñi nga xam ne ñooy élément wu Serigne Saliou Thioune ak Soxna Aïda doon jàmmarloo gu métti ba huit personnes jàpp nañ leen ci camp wu Serigne Saliou Thioune. Muy lu doy waar, Tange, ndax gis nañ ne depuis bi njiital cantaako ni génnee àdduna, el na ko Yàlla yërëm, muy Serigne Béthio Thioune, ginnaawam dafa tàng ndax fameem juboowuñu, ñu ngi raak. Ginnaaw ba ñu jógee ci coowal héritage bi jamono jële nga xam ne tàngoon na entre sa doomam yi nga xam ne mooy Serigne Saliou Thioune moo leen jiite ak ñetti jabaram yi nga xam ne ñoom ñoo ànd def ñoom it seen camp. Waaye loolu weesul, tabaski bi gis nañ ne coow lu rëy tamit jub na ci ba tout récemment barki démb am nañu coow lu tàng foofu ca Touba ci quartier bañ naan Madinatu Salaam, muy lu doy waar ba police jot ci jàpp huit personnes ci kaawu Serigne Saliou Thioune.
Ba tey Nabou, dañuy dellu fële ca subvention yoo xamante ni 3 milliards yi nga xamante ni nguuru Sénégal jagleel na ko école privée yi. Ginnaaw bi 3 milliards yooyu génnee nag, kii di Momar Ndaw jiite Ascosen jóg na am ay kaddu yoo xamante ni yëkkati na ko ci. Nee na daal képp kuy parent d'élève waratoo fay benn école privée. Xam ngeen ni bi jamono bi mbas bi ñëwee, xale yi jàngite wuñu woon. École privée yi nag dañu ne woon ni que balaa xale yi di jàngi ci waat, dañuy fay 3 weer yi ci ginnaaw. Bu état bi yëkkatee 3 milliards nag teg ko ci loxo école privée yi ngir ndàmpaay, Momar Ndaw bi jiite Ascosen moom nag jóg na exiger ne benn parent d'élève bu mu fay école privée yi, ndaxte dem nañu ba gis ci tey ñi ne classe d'examen yi ñoo doon jàng. Am na yenn école privée yi sax ngir bëgg a am xaalis dem nañ di jàngaloo yeneen classe pour ñu fay leen. Muy ay kàddu yoo xamante ni Momar Ndaw Ascosen moo ko yëkkati, muy subvention 3 milliards destinée aux écoles privées. Il exige aux parents de ne pas payer la scolarité de leurs enfants dans les écoles privées. Ku bëgg a xam leneen lu mu ci gën a développé, da ngay dugg ci site bi di vippeople.net. Nabou, lan leneen nga ñu indi la?
Waaw Tange, ñu ñëw ci benn kawteef boo xam ne moom it jamono ji lëmbee na internet bi ba mu Jaaxal Sénégalais yépp mooy lu doy waar. Au bout de deux rapports sexuels, la fille est fatiguée et tombe dans les bras de Morphée. Toute nue, Lamine Ndiaye profite pour lui filmer. Lu mu nekk lu doy waar. Benn jigéen la moo def sekk ak rapport sexuel ak benn waay bu tudd Lamine Ndiaye. Moom it mu daal di ko bàyyi ba mu nelaw, ndax ci nee naa la deux fois lañ def rapport sexuel, mu daal di sonn. Bi mu sonnee nag daal di tëdd, mu daal di ko filmer. Bi mu ko filmer, yemu ci, dafa bàyyi ba xale bu jigéen bi daal di ñibbi, mu envoyé ko vidéo bi di ko chantage pour ñoom ñaar ñu koy sekk saay su ne. Xale bu jigéen bi nag moom it yëf yi métti lu ko, mu daal di dem porter plainte fële ca tribunal de Dakar. Ñu daal di leen àtte foofu. Waaye biñ leen àttee, waa ji lu mu wax dafa ne benn xaritam moo ko présenté gel bi. Bi mu ko présenté, mu daal di ko jox 2000 francs, kooku indil ko xale bu jigéen bi. Bi mu ko waxee li mu bëgg, xale bu jigéen bi daal di ko ne 10 000 francs la soxla. Léegi bi mu ko fayee 10 000 francs yooyu nag, ñu daal di tëdd, mu gis ne xale bi tamit sekk nañu bànneex boo xam ne moom it mënatu ko fàtte, mu daal di ne da koy def chantage pour saay su ko soxlawee daal di tëdd ak moom. Waaye Lamine Ndiaye yemul foofu, mu yëf yi mujj na ko indil benn kawteef bu doy waar, ndax tëj nañ ko ci 2 ans de prison, dont 6 mois ferme. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la, Sénégalais yépp di ko naqarlu, muy lu doy waar.
Ba tey ñu jàll fële ca États-Unis. Suñu sukkandikoo ci présidentielle yi ñu jëm, xam ngeen ni kii di Donald Trump dafa am ay corporation yoo xamante ni ay rumeur yoo xamante ni yëkkati na ko teg ko ci ki mu nar a jàmmaar lool, muy Kamala. Kamala nag di benn noir boo xamante ni ci parti démocratique yi la féete. Su ngeen fàttalikoo, xam ngeen foofu ci États-Unis ñaari parti moo fa am, démocrate ak républicain. Comme dañuy jëm ca élection yi novembre, kii di Kamala war a présenté wu vice présidence foofu ca États-Unis. Ba mu ko tegee nag, kii di Donald Trump nee na candidature am daal mi ngi ci bëgg a xëpp suuf, nee na daal éligible daal. Lu waral loolu nag, ndaxte am na rumeur yoo xamante ni commencé nañ ko génnee ci réseaux sociaux yi. Xam ngeen Amérique ñoom noonu la ñuy def, bés boo xasee ba bëgg a jongante rek, foog ñu xool sa passé, ay gàllankoor yoo xamante ni mi ngi ci woon, ñu tegal la ko ci réseaux sociaux yi. Moo tax Donald Trump daal, pour freiner kii di Kamala, yëkkati na ay corporation yoo xamante ni teg na ko ci réseaux sociaux, muy ay rumeur yoo xamante ni ragal nañu kii di Kamala daal narul bokk ci jongante yi foofu ca États-Unis. Ku bëgg a xam suite bi ak lu mu koy tuumal, da ngay dugg ci sa site bi di VIP people point.
Waaw, ba tey Tange, ci yi nga xam ne moom mooy situation people yi nga xam ne moo xew ci semaine bi, ñu ñëw ci Thiamas. Thiamas nag moom it jamono ji def na buzz. Lu waral buzz bi mooy gannaaw ba mu jógee foofu ca Walf TV, nga xam ne Sidi Lamine, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, moo def leen wàññi woon. Bi mu bokkee ci ñooñ ñu wàññi, xëy na xol bu naqaree ko jàppoon, mu daal di waat ne moom dootul tegati mukk tànkam fële ca Walf Fadjri. Wax waxeet nag la Thiamas def jamono ji, ndax gis nañ ko muy def bande annonce am émission bu bees boo xam ne mu ngi koy tourné foofu ca Walf TV, muy lu doy waar te jaaxal askan wi.
Ba tey Nabou, dañuy dellu ci hausse des tarifs de Illimix. Suñu waxee loolu, suñu xel day dem ci Sonatel. Gis ngeen jamono yi ñu génn yëpp, opérateur bi di Orange dafa jël Illimix am yoo xamante ni mi ngi ko doon jaayee 5900, mu yóbbu ko ci 7500, maanaam 1500, ba noppi daal di wàññi minutes yi ak SMS yi ak giga internet yi. Illimix bi doon jar 1900, ñu yóbbu ko ci 4500, defati la même chose. Boobu ba tey nag, yaakaar naa ni Sénégalais yi ñu ngi yuuxu di coow. Mais ginnaaw loolu, ARTP lancé woon na benn mise en demeure, yónnee ko waa Sonatel. Bi mu ko yónnee waa Sonatel nag pour ñu dellu siwaat ginnaaw ci seen mesures yooyu ñu jël, dafa mel ni waa Sonatel dañ leen dànkaafu, bañ leen déglu, mel ni déglu ñu leen di def maa tey. Mais ginnaaw loolu, après bi ñu yëbbantee seen lettre bu mujj bi, maanaam allure ci mise en demeure boobu, ñu jox ko kii di njiitu Sonatel boobu di Sékou Dramé, si la ko président de la République woolu, mu wuy ko foofu ca palais ba. Ginnaaw nag bu mu ñëwee ci audience ba, lu mu séq ak président de la République Macky Sall daal, nee na ko quatre vérités am, wax na ko ñeenti dëggam yoo xamante ni du fay. Yaakaar naa nag fii ay fan, Sonatel su delluwul ginnaaw, dina am ay daan yoo xamante ni dina tegu ci kawam. Ku bëgg a xam quatre vérités yooyu président de la République Macky Sall wax Sékou Dramé mi jiitee Sonatel mi yokk Illimix yi, da ngay dugg ci sa site bi di VIP people point.
Waaw Tange, gannaaw boo waxee loolu, ñun tamit ñu ñëwaat ci buzz de la semaine bi nga xam ne jamono ji moom it mu ngi tocc net bi, muy Awa Macky. Awa Macky moom it génn na daal di wax révélation ci ki nga xam ne moom mooy njiital réewu Sénégal di président Macky Sall ak jabaram. Moom lim ci wax ci benn audio boo xam ne daal dina ko def, moom nee na ñoom bu ñuy digle dara, bu ñu ne booy digle càngaay day fekk yow nga ne ci. Nee na Macky Sall mu ngi daal di digle li nga xam ne mooy takk masque ak li nga xam ne mooy arrêté xew yi, waaye ñoom respecté wuñu ko. Li tax respecté wuñu ko mooy ko ne jabaram di Marième Faye Sall, ñu ngi koy gis mu ngi dem ci ay cérémonie, di dem ci ay mariage. Bien vrai que ne takk na masque sax, waaye duñu ay royukaay, ndax lu tax Mu ne du ñaay royukaay, boo jiglee cangaay da nga cee jiitu. Ñu ngi ne toog leen, nañu arrêté xew yi ndax mbas baa ngi fi. Ñoom ñuy jiite seen bopp di dem ci xew yi, ci mariage yi, ci xumb xumbaay beek rumbaay bi, sans ñu prévenir les Sénégalais wala sans ñu làqatu nëbb seen bopp ci Sénégalais.
Jërëjëf Nabou, dañuy dellu ci marché boo xamante ni naroon na am tey ci aljuma ji ñu génn. Ki ko naroon def nag di activiste yoo xamante ni ñu ngi fii ci Sénégal di aar lu ñu bokk, ñoo lànk ak France Frappe Dégage, te nga xamante ni kii moo ko jiite muy Guy Marius Sagna. Ginnaaw bi ñu dànkaafe woon préfet, ñi ne ñoom dañuy braver lépp loo xamante ni préfet bi teg na ko, mujj nañu dellu ginnaaw ndaxte préfet bi autorisé wul marché boobu, ba tax nañ marché boobu mujjul am ci ajjuma bii ñu génn. Waaye ginnaaw loolu, Guy Marius Sagna moom yëkkati na ay kàddu, xamal ni ko marché bi arrêté wu ni ko dañ ko reporté. Guy Marius Sagna nag, su ngeen fàttalikoo, dafa mel ni moom kaso moo ko gënal këram, ndaxte saa su ne ñi yenu ko bopp bi ko yóbbu ko ci kaso bi. Muy marché boo xamante ni naroon na am vendredi, mais dafa mel ni dafa avorté. Nangu nañu ndogalu préfet bi interdire marché boobu. Ku bëgg a xam fu ñu mujjee ak lu tax préfet bi interdire ko, da ngay dugg ci sa site yi di vippeople.net ak vipinfo.net.
Ba tey ci actualité people de la semaine, ñu ñëw ci Jantal Mara. Jantal Mara avait aussi encaissé 3 millions 500 pour une bague magique. Muy lu doy waar ndax moom it nee naa la jamono ji mu ngi def buzz ci biir internet bi. Jantal Mara naka, bu leen fàtte ni surnom la, turam dëgg ñu ngi koy wax Jàbb Sekk. Mu nekk benn Mara boo xam ne moom it siiw na lool ba artistes yu bari woy nañ ko. Moom nag dafa joteek benn daam boo xam ne mu ngi aux États-Unis, daf ko wax pour mu defal ko bague yooyu nga xam ne moo lay indil xéewal gi, yokku wërsëg gi tamit, alal ju bari. Mu encaissé, mu njëkk a laaj daam bi 275 000 pour mu defaral ko bague bi. Ci biir loolu mu daal di ne daam bi na ko joxaat 1 million 300 pour mu mën a génnee ay rituel, maanaam ay sarax. Loolu yépp ci bague bi la bokk. Daam bi daal di ko ko jox, waaye bi mu ko ko joxee ba léegi ci la déggatul Jantal Mara, ci la changé numéro. Waaye tamit yemul ci changé numéro rek, dafa jóg moom it di changer appartement meublé par appartement meublé. Malheureusement pour lui, section de recherche bi nga xam ne moom mooy waa DIC jàpp nañ ko depuis vendredi passé pour auditer loolu.
Ba tey dañuy dem ci coowal Akilee ak Senelec. Xam ngeen coowal Akilee ak Senelec fan yi yëpp mi ngi lëmbee suñu réew, mais jamono ji mën nañu ne kii di directeur u Senelec di Mademba bi tey dafa mel ni ku toog ci nen, ndaxte ginnaaw bi contrat am Akilee bi ñu ne nañ ko rupture jaf, mbir bi mi ngi ca tribunal, renvoyé nañ ko le 24 août incha Allah la ñuy joxe verdict bi. Mais jàppale ni que ci loolu lu toll ci 1 milliard 600 bu nekkoon ci compte Senelec fële ca Ecobank dañ ko bloqué, ndaxte dañ fa am ay bor yoo xamante ni war nañ ko fay. Moo tax waa Senelec yóbbu Akilee fële ca yoon pour que ñu dakkal contrat boobu nu mu gën a gaawee. Waaye dafa mel ni Akilee boobu ñoom dañu taxaw ci seen plan de riposte, ndaxte Senelec mi ngi ñuy xamal ni Amadou Ly boobu ñuy wax nekkatul directeur u Senelec. Donc nañu jàpp ni daal Senelec, suñu sukkandikoo ci ay waxam, nee na suñu ruptureul contrat boobu, kuy kamaj bi dina ëppaat doole fii ci Sénégal ba nar ñu fàttalikul atum 2012 li fi daloon Sénégal, nga xamante ne xale yi ñu ngi doon génn ci mbedd yi di ko taal. Nee na lu mel noonu daal lay ragal mu amaat ci Sénégal. Moo tax nu ñu mënte def daal, avocat yi war nañu taxaw pour ñu dakkal contrat boobu. Waaye daf mel ni Akilee bañul. Donc daal nañ jàpp ni jamono ji Mademba bi tey dafa mel ni ku toog ci nen. Muy coowal Senelec ak Akilee. Ku bëgg a xam leneen lu ci xew ci biir, da ngay dugg ci sa site bi di vippeople.net.
Waaw Tange, nee naa la gannaaw bi ñu jugee ci kook nga xam ne moom mooy Jantal Mara, dañuy ñëwaat ci keneen koo xam ne jamono ji yenu na coow, yenu na coow. Lu tax ñu wax loolu mooy que ni mooy Mouhamed Niang, ñu xamee woon ko cantaakon bu mag boobu. Gannaaw ba mu jugee woon ci ki nga xam ne moom moo nekkoon sëriñam di Cheikh Béthio, mu jëloon coow. Waaye tamit ba léegi Mouhamed Niang pareegul ci coow, ndax jamono ji jàpp nañ ko moom it fële ci section de recherche, tee ko fa gi jamono ji def na fa une semaine. Lu waral nag ñu tee ko foofu ca section de recherche? Moom it dafa amal problème ak benn coroom bi nga xam ne moo ngi nekk Italie. Coro bi nag li leen jotale lenn la, daf ko yónnee xaalis pour mu jëndal ko terrain. Moom la joxoon, mu nekkoon intermédiaire entre femme bi nga xam ne mooy coroom ak ki nga xam ne mooy jaay terrain bi. Waaye tamit à sa grande surprise, moom dame bi jotul xaalis, jotul terrain bi. Mu laajte Mouhamed Niang, daf ko ne 500 000 francs rek la ko yoreel, ndax 1 million yi dame bi moo ko ko mayoon, mu nekk loo xam ne daf ko ko joxoon ci ba mu koy neex. Coow loolu nag ba mu jibee tribunal, yéeg wàcc bi, artiste bu mag boobu moom it nekkoon ci cantaakon yi di Mouhamed Niang daal dina nangu ne moom moo def erreur, na dafa yaakaaroon ne femme bi 1 million yi daf ko ko may, 500 000 yi la ko wax pour mu dugalal ko ci terrain boobu. Mu nekk lu doy waar, di kawteef bu rëy ci ndaanaan gu toll ni moom.
Jërëjëf Nabou, ginnaaw ba ñu indilee xibaaru people yi ñu def ci suñu émission bi di Temps Show bi leen di indil récap de la semaine, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateur de VIP People ak VIP Info.
Merci beaucoup Tange. Gannaaw bi ma amee mbégte, contentement di jàkkaarloog ñoom saay su ne, di leen indil lépp luy 100% people de la semaine, di leen ko jox ci anam yu mucc te wóor, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen semaine.
Jërëjëf, mu doon seen émission Temps Show bi leen indiloon récap de la semaine, maanaam lépp lu gën a fës ci xibaar yi ci ayu bés. Ñun VIP People ak VIP Info dinañ leen ko indil samedi bu jot, bu leen ko raté. Su ngeen abonné ba noppi ci seen site bi di VIP People TV, bu leen fàttee bés cloche de notification bi pour service commercial bi. Képp koo xamante ne am nga reportage boo bëgg a def mbaa publicité booy def, da ngay woote ci numéro bi di 33 842 51 20, mbaa nga woote ci 77 107 47 26. Di leen jox dig daje à la prochaine fois ci beneen numéro ci seen émission bi di Temps Show. Une équipe de choc à vos côtés pour vous servir, pour vous informer juste et vrai. Nee naa leen ak Temps Show dara du yomb. Fii lay xewee ci VIP People TV ak VIP Info TV. Merci beaucoup, à la prochaine et bon week-end.